Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am ci yéen mbégte si saa su nekk, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, di nuyu ñu feebar tëdd ci loolu hôpital yi ak ci kër yi, suñu borom yëkkati leen ak jàmm ak salaam. Waaye di nuyu ak di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi tamit, suñu borom teggil leen nattu bi ban ñëwaat, rawatina suñu ñaari frères yi nekk ci biir, Arafat Junior, Bébé Talfa, bu leen fàtte mukk. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom teggil leen nattu bi, waaye ak bépp mbër bu nekk foofu, ku ci mel ne Bébé Liss, Ardo ak ki nga xam ne mooy Bébé Jackson bu Géejawaay, waaye Bébé Jackson tamit bu Buun, ak Bébé Diène ak bépp champion boo xam ne yaa ngi dundu làmb te nekk ci biir kaso bi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom teggil leen nattu bi ba ngeen ñëwaat ak jàmm ak salaam, ñëwaat fekk ñu fii. Waaw, ñu nekkaat ak yéen ci arène bi. Nattu la rek ndeysaan, bu jeexee rek day jeex ndeysaan, comme ni ko Ada Fass doon waxee, day métti rek waaye kenn du dee. Waaye ñu ngi ñaanal yéen ñëpp Yàlla teggil leen nattu bi. Mi ngi noonu, tey le jeudi 9 juillet 2026 fii ci arène nationale, nekk journée ki nga xam ne may Matu Pro Events moo ñu fi woo, jigéen bu mën góor. Matu nee naa jàmbaar la, yaayu xale yi. Tey moo ñu woo fii nga xam ne mooy arène nationale, waaye journée espoir, journée xale, journée espoir yoo xam ne xale yi bàyyi leen yooyu, journée espoir. Waaye ñu jox leen li nga xam ne mooy programme bu bés bi. Siteu bu Parcelles ak Soulagé ñoo war a bëri premier combat bi, waaye Baare bu ndaw ak Góoro bu ndaw tamit ñooy bëri deuxième combat bi. Troisième combat bi, Bébé Ama la ak ki nga xam ne mooy Zumbu Junior. Quatrième combat bi, Jali bu ndaw la ak Karara sa. Waaye cinquième combat bi war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Ndama Zé ak Jeex Jàmm. Cinquième combat bi, Fils de Ibba ak Jeex Jàmm tamit, xam naa ñaari Jeex Jàmm la, Baba Jaxal ak Caatu Chicago. Waaw, ñu déglu présentation bi. Ndeysaan, Siteu Parcelles ngi noonu, yëkkati na loxoom. Soulagé tamit mi ngi noonu. Soulagé rek yaakaar naa bul la jógee. Mais maa ngi nuyu ñëpp koo xam ne yéen a ngi bàyyi xel, di nuyu sama premier commentaire, Aliou Niang, sama doomu baay, maa ngi lay ziar te yaa njëkk a commentaire, kontaan si yow. Waaye dinañ wax ngeen partager live bi. Waaye Lagasi maa ngi lay bëgg, nee na Soulagé, waa Soulagé mi ngi noonu ci biir géej bi. Baye Modou Fall Falleen bëgg ceeb, maa ngi lay bëgg. Premier combat de la soirée nekk noonu ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi taxaw, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom, ñi def seen débat déeb yu mujj yi. Borom Rio, maa ngi lay ziar.
Ziar de gain Fallou. Nice. Lépp jàmm ah.
Démb yéen a woote woon. Waaw, open press ki nga xam ne mooy Bébé Oufli. Démb nga xam ne open press bi macha allah, xale yi ñëw nañu. Waa Tëngéej démb ñëpp teewal nañ ko. Xam nga boo demee ba gis champion yu mag yi ñëw, moo lay wane ne open press bi amoon na solo.
Yaay Bébé Oufli aussi, macha allah, maa ngi gis sa vidéo bi, macha allah, gis naa ko tamit. Billaay mu daw yaram lool sax. Wallaay azim, wallaay wallaay, xale bi tamit nekk xale boo xamante ne Tëngéej ñëpp a ko jox nopp. Mbooloo koy topp, buy génn mbooloo koy topp. Gis nga démb yaa gisal sa bopp. Démb àdduna fa daje woon.
Xale bi lim indi ci mbapat arène nationale fii moo lay wane ne bis bu ñëwee arène nationale dina wane dara. Ndeysaan, mi ngi noonu premier combat bi.
Tëngéej da koo yaakaar.
Waaw, dañ koo yaakaar. Premier combat de la soirée nekk noonu ci biir géew bi. Mamadou Aliou Traoré, maa ngi lay ziar, jële bëgg ñu ne frère Sali, frère yaa fi nekk namoon yaa manqué woon daam lambu démb ji. Waa lambu démb ji ñëw moon, maa ngi woon Tëngéej. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Premier combat de la soirée, Soulagé moo ñu wan ginnaaw, waaye Siteu bu Parcelles moom lañ jàkkaarlool. Attention, Soulagé la bëgg a def. Soulagé, Siteu bu Parcelles. Soulagé, Siteu bu Parcelles. Attention Soulagé yow, ah, rëpp na, jugaat na.
Ah, premier combat ba nekk noonu. Soulagé ak Siteu bu Parcelles, ñoom ñaar ñu ngi. Attention, caxabal ba da koy daan wala du ko daan? Ah, Siteu bu Parcelles ndaanaan la, génn na ci. Siteu bu Parcelles ak Soulagé. Siteu bu Parcelles ak Soulagé, attention, Soulagé buux na ko léegi waaye loolu demul. Soulagé ak Siteu bu Parcelles, premier combat de la soirée nekk noonu. Te nee naa la matu moo ñu fi. Attention, la ilaha illallah, mais Soulagé mi mbër la. La ilaha illallah, Soulagé daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, nee naa la ki nga xam ne mooy Kosu Thier moo ko toogal 16. Maa lay ziar, mais xale bi mën na bëre de. Lii tànta na ko ay yoonu yoon waaye réussir na ko. Xoolal ma action ba. Entraîné na nag, doole feeñ na. Ma ne ko doole feeñ na, waaye Siteu bu Parcelles di courage, Siteu bu Parcelles di courage.
Amee Soulagé, nuyu naa la.
Kon na Sidina Mohamed, damaa sonn. Billaay wallaay wa taala, maa nekk xale bu ndaw, xam nga sam père teel a wàññeeku, ma nekk sam mère muy fay location. Billaay wallaay wa taala, di fay courant, di fay lépp. Gaan dafa jot ma tegal ko loolu quoi. Wóor na Sidina Mohamed, ba may génn boo yëpp ba ma topp, boo yëpp wóor na Sidina Mohamed, kon mun ma ko woon ñàkk.
Mais bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama troisième combat, troisième victoire. Ada Fass ba Loro sa ñëw bëre te maa ngi dégg ay boy jëm nooti seytaane bébé Lora le neuf. Wóor na Yàlla, Poutine da koy daan ba Poutine, Yàlla ko Yàlla may nam.
Ñu ñëw si cadre bëre bi tey, ni nga bëree tey?
Waaw, maa mun bëre nag, wóor na Yàlla, maa mun a bëre.
Nga bëree tey?
Déggoo boo damaa ñëw boo neexee, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la ëpp kat. Bu ma foo yàq de gën naa la soulagé, bul yàq, bul maye, may yàq du ma maye, te lu ma waay may ma jël nag. Wóor na Seydina Mohamed, maa ngi ñëwaat léegi.
Soulagé. Deuxième combat de la soirée.
Waaw, deuxième combat mooy ñëw. Ndeysaan Galas, maa ngi lay ziar di la bëgg. Waa lii simple la, mbapat simple la, mbapat nommé la. Simple la, amul dóor. Waa Zumbu déranger, Zumbu Junior mi ngi fi. Yaakaar naa moo su ma juumul moo war a ñëw li nga xam ne mooy troisième combat la war a ñëw moom Zumbu. Ma ngeen kaa.